Wàllu social. Waaye koor ak njëriñ lu mu am mooy bu mujj bi ci wàllu wér-gu-yaram. Gis nga borom bi ba mu wax ne wa an tasuumu, wa an tasuumu xayrun lakum. An tasuumu mooy bu ngeen wooree moo gën ci yéen. Suñ borom xayrunam dafa amul fu mu yem. Xayrunam dugal na njariñ lii mu am ci wàllu ndi koor am ci wàllu diine. Xayrun dugal na njariñ li mu am ci wàllu ruux. Xayrun dugal na njariñ li mu am ci wàllu social. Dugal na njariñ li mu am ci wàllu wér-gu-yaram ak yeneen njariñ yoo xam ne ak yeneen njariñ. Suumu tasixu, suumu tasixu ñëw na ci xadis boo xam ne am na sax gaa yi gëstu xadis luñ ci wax, waaye maanaa mi moom wér na ba rasulullah di wax ne woor leen ngeen wér, woor leen wér. Ndax xakim nee woon na almaidatu baytu da, nee na mbaq gi mooy kër jàngoro, fii mi ngi tooy jàngoro du jug ci yaram bi. Koor xeetu régime la, régime xeetu ximya la. Régime ñaari façon yu am solo. Fii ne gis nga ñi woor booy xool li ñuy lekk ci koor moo ëpp qualité li ñuy lekk bu ñu woorut. Bu ñu wooree quantité lekk gi day wàññi ko, mais da nga gis ne qualité la ñuy lekk. Koo yër ndabam rek xam ne lii da koo segg, da ko tànn ci xeetu fruit, ci xeeti naan, ci xeetu leneen. Ah, loolu day defar yaram, macha allah, ci benn wet gi. Waaye bi des mooy koor day fendal saw yaram ci ay tooy tooy yu bari, wàññi sa ndoxu yaram bi. Te kat tooy tooy yooyu wax nañ ne mooy tooke yi nga xam ne mboolem microbe yi yu bon yi rey nit ci lay bàyyi ko. Ñu wax ni sax koor dafa mel que day raxas yaram, day raxas biir yaram, day raxas biir yaram. Wax nañ ni Allemagne am nañu ay hôpitaux yoo xam ne wala bokk ay place ci hôpitaux yoo xam ne koor la ñuy faje, koor woor la ñuy faje seen malade, woor. Ndax koor bokk na ci njëriñam ci wàllu wér-gu-yaram, dana wàññi poids. Koor dana wàññi poids. Koor dana waral graisse yi ne ci sa yaram bi, te nga xam ne bu àggee fenn fi muy indi yenn yegg yenn cardiaque yi, di indi yenn AVC yi. Koor day dindi graisse yooyu, di ko wàññi sa yaram. Koor dana la musal ci wàllu rëy, te rëy dafa yomb léegi loolu, ndax lekk gu neex ba noppi te yëngu gu néew, ñaari nitu taax daf ko yomb. Koor dana ko dimbale di ko fanqal loolu. Koor dana dindi ci nit ki cholestérol, te am na taux boo xam ne sa cholestérol bu fa tolloo mooy indi lii nga xam ne mooy ay tension, ay hypertension, nga xam ne mooy tension yi yëkkati yi yëg, tension yi yëg jooju mën laa indil cardiaque, mën laa indil lu ne ci yaram bi, ay AVC. Kon koor day tax nga mën a maîtriser sa lu jëm ci sa tension, lu jëm ci sa tension. Koor ba tey day dëgëral xel, di neexal, day neexal xel. Boobu sama bokk yi jàng, koor day neexal xel, day ubbi mémoire. Moo tax Serigne Touba ba muy wax ci lekk lu dagan, lu lew, waxut lewut de. Lu lewut moom ci tasawuf moom posen la, booy laal di dee. Lu lew nag mooy li nga xam ne boo ëppalee dee. Moo tax sëriñ bi ba muy wax ci Maxaaliq di wax wajtanibu in niltumuuhu fi iqtisaar an shabain fa innahu rasu tiraar. Su ngeen góorgóorloo ba am lu lew, na ngeen ci lekk te bu leen rekk, na ngeen di régime.
Ndax regg mu ne mooy bopp woru, woru fi la tàmbalee. Daal di wax ne regg am na sikk yu bari, dina ci tudd juróom-benn. Juróom-benn yooyu ma indi ci, mu tudd ci taqsiyatul qulubi. Gis nga, koor fajul kese yaram, waaye mi ngi faj ba tey ab xol, di faj ba tey, di dundal ruux. Taqsiyatul qulubi ne regg ci boppam day waral xol bu wow. Ibtaalul uqul, dana regg day yàqum xel. Ibtaalu xifzin, day yàqu mokkal. Soo bëggee di mokkal di ko téye, te yow sa toujours yaa ngi regg di regg ko mandi rek, loolu sax mokkal ci boppam day daal di faible. Waaw, waaw, yu saxiixu nuqul. Kon day wowal ab xol, day yàqum xel, day yàqu mokkal. Naka noonu mu wax ne wa siqalul aadaai an ibada wa an ulumin qad xawat ifaada. Naka noonu koor day waral sa cër yi diis. Bu sa cër yi diisee, xam nga nag tëdd rek ngay bëgg. Doo sawar ci jàng, doo sawar ci jaamu Yàlla. Kon gis nga, koor ci boppam kon am na solo, dina ubbi mémoire, dina dooleel naka noonu sam xel, naka noonu dina sawarloo sa aw yaram ba nga gën a mën a fëx, gën a wut Yàlla, gën a wut lépp loo xam ne moo lay àggale ci Yàlla borom bi. Kon bokk yi, ci tënk, lii mooy tomb yi nga xam ne indi woon naa ko, benn bu ci nes des, bu ci nekk des lu baree bari, waaye ñu ngi koy jégalu bu baax. Lu ñu fi wax, Yàlla, Yàlla rek a tax, te it lu ci mat, Yàlla suñu borom bi la, lu ci manqué ci man la. Maa ngi jégalu commission bi nga xam ne ñooy organiser jotaay bi bu baax, dellu di ziar sëñ Moustapha Diatara mi, di ziarat suñu kilifa sëriñ Alxaaji Mbàkke Jaxate, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Yal na Yàlla taas ñu ci seen barke te yaatal seen barke ci nun. Di nuyu njabootam gi fi teew, di leen màggal, di nuyu sama bokki taalibe yi. Yal na suñu borom def leen mag, def ci yéen xam-xam te def ci yéen xam-xam bu am barke te am leer. Kon mbokk yi, maa ngi taxawla foofu, jéglu bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.